Ci loolu foofu la ñuy rebondir. Nga nekk koo xamante ji patriarche lañ la mën a tuddee, nekk tamit un sage boo xamante ni ji macha Allah, ñu ñaan Yàlla guddal fan wi te yàggal la fi njariñ ci réew mi, waaye am nga njariñ tamit ci askan bi. Pape Mansour, kilifa boo waxee la pour déglu la, rawatina ndaw ñi, muy la jeunesse sénégalaise. Tey soxla woon nañu nga am message boo xamante ni ji di nga leen ko lancer à l'endroit de cette très belle jeunesse sénégalaise, nga xam ni ku ci xëy yaa ngi xentu loo am, yaa ngi ut loo suturloo ngir dimbali say waajur, waaye ngir tamit préparer sa avenir. Tey mu mel ni réew mi toll na foo xamante ni gaa métti na, c'est la crise mondiale, mais loolu ba tax mu pousse ay xale yu bëri ñi ngi mbëkk gaal yi, ñi ngi jaar ci yoon woo xamante ni ji waruñu faa jaar, ñi ngi dugg ci loo xamante ni xañ na waruñu ci woon dugg, du seen cër, ndax la leen ci yóbbu lépp mooy ñàkk gu metti wala ñàkk utum xëy. Tey boo amoon message boo xamante ji da nga koy jagleel ndaw ñooñu ñu mel ni ñun, message boobu lan lay doon?
Ñekk gëm Yàlla rek. Góor gu baax gu wax Alassane Faye, kees la nekkoon, ne wërsëg wi xam ni Yàllaa la ko jox. Baa boog góor gi Alassane Faye ni malaaka mawti mi wër nit pour jël ruuxam, sunu Boroom tabaraka taala yebal ko, muy joxe wërsëg boo ko gën a gaaw. Dafa am ñu yàkkamti rek, waaye li Yàlla tudd sa jëb yi, wallahi kenn mënu ci dara. Kon nuy ñaan la jeunesse, seen ndey yi, seen baay yi, seen rakk yi, seen bàjjan yi, ci yéen lañu compter. Ñi nekk école nan jàng dans les universités, ñi ne ca daara ja nan jàng ñoom itam xam-xam ak li Yàlla santaane. Yéen ñépp ku ci ne li Yàlla tudd ci sa jë, ab jaam mënu ci dara. Waaye yàkkamti nag ci dëgg-dëgg dana tax as gor def lu mu warul def. Ci Sëriñ Cheikh Farma daa ba ko waaja ne diw dafa jaay ngorom, daf ko ni déedéet, ku am ngor doo ko jaay. Kon nag may woote la jeunesse, yéen ñi xam ni yéenay avenir ëllëg. Fii maa ci toog, yéen fii toog. Kii di jooy barki démb, Ousmane Tanor, fi mu nekkoon yéen a fay nekki. Fii Moustapha Niass nekk, yéen a fay nekk. Kon nag seen ndey yeeg seen baay yi, lépp lu nu dencoon ak lu nu amoon, génne nu ko pour ngeen am des diplômes pour ëllëg ak si biir ngeen mën a yore famille bi. Na ngeen góorgóorlu, am yar, am teggin, di wax lu baax, di def lu baax, di nettal lu baax, xam seeni mbokk. Loolu daal mooy message bi xam ni bi ma ziyaaree Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour, sama doomu sëriñ, ziyaar rakkam Papa Malick Ibnu Alhaji Abdoul Aziz Ibnu Sidi Boubacar, ak Papa Malick Ibnu Sidi Boubacar, ak Papa Malick Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, ak ziyaar sang ba xam ni moo doon tey Sëñ Basiru, doon Xaadimu Rasul, di Sëñ Muntaxa, ak kilifa diine yi ci réew mi yépp. Maa ngi leen di ziyaar ci julli gi xam ni ci lu nu jëm, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mi xam ne moom rek muy buur, yan nu ci yegg ak jàmm ci réew mi, yan na fi Yàlla def jàmm. Président de la République, ah yow day xam nga li la Yàlla defal, yaa ngi delloo Yàlla yi njukkal, waaye yokkal lu baax du doy.
Surtout na gestu ndaw ñi.
Ak mag ñi, lépp loo mën ci lu baax yaa ngi koy def de, wallahi. Ndax ku xamoon réew mi démb, fab nit yóbbu en résidence surveillée ngir son opinion politique rek, xab nit yóbbu ca guy ga di ko dóor ngir rek xalaatam ci parti ak démocratie ni mu mel léegi. Ca bi nga nekkee ci réew mi ba léegi kenn mësul dégg benn kàddu la ma Sidi Maxtaar waxoon ba ma ko jaale jee, ànd ak Ablaye Mbaye Peex, fekk fa Ousmane Masseck Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm, fekk fa Ousmane Ngom sama jarbaat boobu ministre de l'Intérieur. Mu ne ma: Mansour Mbaye day sa làmmiñ wi kenn masu ci loru, tey laa la ma si gis ni Ablaye Mbaye Peex sama jarbaat bu baax boobu waxal loolu mbooloo mi ni maa ngi koy delloo njaal. Waaye yow itam, président de la République, sa làmmiñ wi ba nga nekkee ba léegi kenn masu ci loru dégg ci lu bon loo wax. Noo ngi lay ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mi la dimbali ba tey nga nekk au suffrage universel, nekk fi, nekk gardien de la constitution, nekk président de l'espoir. Waaye lépp loo def ci lu baax, yokkal rek, lu baax du doy.
Yal na Yàlla guddal sa fan. Li nga bëgg ci réew mi yaa ko xam, yal na ko Yàlla defal. Yal na nu dund rek ba nun ñëpp nu juboo sur l'essentiel ca dëgg-dëgg pour l'intérêt de la nation. Maa ngi gërëm ñëpp ak di sant ñëpp.
Jërëjëf. Mu nekkoon kàddu yi nga xam ni seqoon nañ ko tey tontoog laaj suñu papa di El Hadji Mansour Mbaye, nga xam ni bu àddoo rek ñëpp dinañ ko bàyyi xel, muy mag di ndaw di góor di jigéen. Kon tey moom lañ leen jël si loon fii. Liñ fiy ñaan rek mooy li mu fi wax lépp, Yàlla na Yàlla def dégg ak topp, te muy nekk njariñ ci askan wi, waaye muy jëmee réewu Sénégal ci kanam ak Afrique ak àdduna bi yëpp. Kon di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman bi ma àndaloon di Abdou Khader Mboup, di jaajëfal tamit suñu mbokk internautes yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan partout, rawatina waa diaspora bi ak ñi nekk ci biir réew mi au fin fond du Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm seen fidélité, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Salaamaaleykum wa rahmatullah.